Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Boo ñu gisee ne ñu ngi fi tey ci Ngor, gannaaw bâtiment bi nekk suñu ginnaaw moo rek daanaka daanu. Cause bi nag, ñu bari ñu ngi wax naan daan ay dafa am ñoo xam ne dañ doon tabax ci beneen côté bi. Loolee moo yëngal bile bâtiment ba mu daal di daanu. Depuis 9 heures nag, ñi nga xam ne ñoo di sapeur pompier yi daal di nañ fi ñëw. Kenn it daal di nay génn ci bâtiment bi, ñaar ñoo xam ne ñu ngi ci biir des fa ba tey, ñu ngi leen di wër, gisaguñ leen. Noonu nag tax boobee ba tey ñi ngi gis ne gendarmerie ak it ñi nga xam ne ñoo di ay sapeur pompier moom daal di nañ fi teew, nara nag daanaka seet ñaar ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci biir. Lu ci am rek nañ leen ko toppal bu baax a baax. Bu ko defee ñu daal di jël quelques réactions, laajte leen it ñi nga xam ne ni ñoo fi nar a teew ci ay autorité, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi ci biir, ndax gis nañ leen wala gisaguñu. Wante ba fi ñuy wax ak yéen, mënees nañoo jàpp rek ne ñoom daanaka ba tey génn guñu foofee nga xam ne ni fa la ñu daal di nekk ci bâtiment bi. Nag li tax mu daal di effondré wu bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi doon tabax ci ginnaaw, daal di yëngal it fondement bi, mu daal di wàcc. Gis ngeen bâtiment bi ci ginnaaw, benn partie bi lépp a wàcc, beneen partie bi it am na lu ca des. Wante it mënees nañoo xam rek ne ba jusqu'à maintenant déclaré guñu mort d'homme, mais ñu ngi xaar bu baax a baax résultat yi génne ci ñi nga xam ne ñoo di les sapeurs pompiers gannaaw ba ñu duggee ci biir. Depuis lors nag ñu ngi wër ñaar ñi nga xam ne ni ñoo des ca biir.
Di ñaan Yàlla kenn bañ ci gaañu, waaye tamit kenn bañ ci dee, parce que lu may wax sànq rek, affaire immobilier dafa nekk lu doy waar, te war nañ ñun ñëpp posé wu question pour xam autorisation construire yu ñu délivré ak yu ñu joxe. Waaw, mais dafa am ay zone d'ombre yoo xam ne leeruñu. Li ñu mun wax rek mooy vraiment am nañ naqar, parce que immeuble bu mel nii xëy daanu, ñi ñi yàq seen liggéey, xëy na peut-être Yàlla bu mu am ñi ñàkk seen bakkan, nekk na daal lu xaw a doy waar daal. Waaw, faut que vraiment autorités yi jóg si pour xool loolu balaa ñuy délivrer autorisation construire ak yooyu yëpp, ñu xoolaat ko bu baax daal, ñu saytu ko, parce que normalement immeuble bu fekkee ne def nañ ko lu ñu ko war a defee, warul daanu si lu ñuy xalaat, parce que man si laay yëngu.
Délégué de quartier bi di wax dafa am trou bu ñu doon creuser, est-ce que du loolu moo waral?
Bon, je ne sais pas, fekkee ma ko, mais man en tant qu'acteur de l'immobilier, lu ma mën wax rek mooy autorités yi war nañu xoolaat daal autorisation construire ñu délivré, parce que des fois, ah, xaw ma nag, Yàlla xam, des fois nit mun am benn autorisation construire R+3 wala def fondation R+3 pare def lu ëpp, te bu defee lu ëpp, forcément affaire bi du mën a tenir. Donc c'est des zones d'ombre là yoo xam ne enquête dina ko déterminer, dina ko wax. Message bu may lancé mooy war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax, parce que àdduna bi amul solo te fii léppay jeex. Autorisation de construire yi, bala ñu kaa joxe, war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Mairie yi war nañ gën a étudier immeuble yi ñu fi def, ñu fi def, parce que aussi am xaalis neex na, mais tamit nañ def lépp, nañ ko teg si yoon, parce que lu teguwul si yoon rek, ah, faw problème am wala tiis am. Moo tax loolu daal nañ ko war a ñaaxaat daal autorités yi, ñu gën ci gëstu, gën ci farlu bu baax a baax, gën ci liggéey liggéey bu mucc ayib, parce que genre yi buy am, naqar bi day doy waar, dommages collatéraux yi, parce que dina am ñu si gaañu, dina am ñu si blessé, dina am ñoo xam ne day ñàkk seen liggéey, parce que boo leen xoolee immeuble bi, rez-de-chaussée bi usage commercial la. Donc forcément am ñoo xam ne tey comme ñu nekk supermarché itam ñàkk nañ seen liggéey. Donc loolu aussi doy na waar. Waaw, war nañ ci xoolaat bu baax a baax.
Ay investissement la, lu mu ndaw ndaw wala nit ñi luñ ko xeeb xeeb, ay investissement la. Ñun buñ la wanee suñuy facture, da nga naan liggéeyuñu lii. Fi ne ni bagage yi ci naaj ba tëdd ne affaire bi wadd ci kaw yu ma jënd tey laa wax de, mat na 500 000. Maa ngi ko teg ne ñu muur ko, parce que fruit ak légume la. Ku nekk xam na ni ñi koy consommer xam nañu dafa cher. Mu ngi noonu tëdd ci naaj bi. Léegi paa bi ñëw, nit ñi da ngeen di jóg, ñu ni ko tey tey mënuñu jóg. Ñun ñu dem mairie ba, te suñu droit lañ nekk, dem mairie ba parce que ñoom ñoo ñu fi indi. Bi ñu ñëwee, ñu ni ñu yéen dem leen ngeen toog liggéey seen liggéey, après dinañ xool paa bi, parce que convoqué woon nañ ko tey ñoom à 11h. Ba démb bu muy gas, ñun dañoo daw, parce que boo ñun ci ñun lan ñun ñoo fa naroon a daan. Yàlla dogal ñun ñu pussi, ñu dem mairie ba, ñu ni reculer leen tuuti ngeen ñëw ci kanam, sinon ñun ci affaire yi fi lañ waroon a wadd avant immeuble bi wadd, ñun ñoo ci suñu kaw la naroon a wadd.
Ça fait presque 98 ba léegi moom mu ngi fii di jaay. Mu xejal ñu ñëpp foofu, ñu am fa place. Man am naa fa ñaari place, mais fu affaire bi di wadd, sama kaw place la wadd. Sama rakk bu jigéen moom moo fa nekkoon. Man damaa voyagé fan yëpp, tey laa ñëw la ma tey. Man bu may egsi laa fekk immeuble bi daal.
Léegi am sa rakk bu jigéen boobu?
Waaw, immeuble bi dégg naa borom terrain bi fan yëpp moom moo ñëw foofu. Nee na dafa la soxla terrain bi. Te moom bu muy ñëw fii si terrain bi daan moom moom terrain bi. Ça fait maintenant 4 ans ou bien 5 ans. Mais si 5 ans yi, ñaari yoon laa gis borom terrain bi.
Deux fois mu ñëw. Premier jour bi dafa ñëw, mën na ma dénk naa la terrain, mais bu leen fi def lu kii. Man ko waa ñun yàgg nañ fi. Après ma dem. Mais fan yii bu muy ñëw si terrain bi, man fekkuma fii, daa fekk ma voyagé. Ñii ñoo fi nekkoon. Saa su ne bu ñu wàccee, dañ may informé: waa ji lii la wax, lii la wax, indi na caterpillar, nee na day gas, nee na nañ fi jógee, day toj miir bi, ainsi de suite. Léegi man comme sama rakk laa fi bàyyi woon, ma ne bàyyi ma xëy la ma dem xool nan la toogee. Noonu laa fi accès ay 8 heures moins, dama accès rek ma fekk affaire bi waat. Nit moom, xam nga, bu dara xewee nii, mënoo ne nii ngay taxawee, mais nga informé wu ñi ñu xam ne yow tey mini marché bi Almadies ñëpp xam nañ ko, ñëpp ñu ngi koy romb, mu rafet loor, mu taal loor, comprendre ñu bëri di si njëriñu ñi nekk ay Sénégalais di fi daan suñ doole pendant des années. Kon tey bu ñëwee ba loolu mu am, amaan na ñoom ne ëpp nañu doole, mais man ñun tam am nañ droit pour ñu wax ñi ñu xam ne ñun affaire yi dal suñu kaw. Xam nga ñoom instant yi seen immeuble kese la ñuy gis, parce que patron yi seen immeuble la ñuy gis, mais ñoom gisuñu ñu ne suuf immeuble bi dafa yàqu, gisuñu loolu.
Te yii bu amee, da ngay gis ku nekk di ñëw di wax. Mais dañuy bëgg itam ñi nga xam ne seen xel dafa màcc loo jëm ci wàllu yu ni mel, ñu wax, ndax ñooñu bu ñu waxee, peut-être solution dina am. En tout cas loolu la ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo ci yàqule, dédommagement mën na am. Oui, loolu la ñuy ñaan, ndax nag yenn yi bu amee des fois ci immeuble, des fois yow yaay fay, mais bu yi amee itam ñu ngi ñaan dédommage am ci le plus rapidement possible. Mais yi doon ñaxtu itam dañ leen di comprendre, oui, ndax ñoom itam dañoo ñëw pour daan seen doole, pour yóbbu kër ga. Bu amee yenn doxalin yi nga xam ne des fois day am entre le bailleur ak ñi nga xam ne ñoo ñëw di daan seen doole, dafay xaw a doon problème. Peut-être nit ñi mënuñ comprendre naan waa mairie lan la ñuy wax, am nañ ci ñàkk seen bakkan, am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen matériel, ñoom ñu ñëw di wax. Faw ñuy wax ko en fait fi moment bi toll la.
25 ans lañ ci def.
Oui, 25 ans, te maire bi nee na ay millions lañ fi def. Loolu faw ñuy wax, génn li nga xam ne moom moo nekk seen si ñoom. Bu nee ba toog nag, bon, après mën nañu wax na ah, waruñu woon waxee nii, wala waruñu woon waxee nii, wala waroon nañu mën comprendre. Mais ak lu mën di dem ak nu mu mën di demee, responsabilité c'est partagé ci bailleur bi, ci ñi nga xam ne ñoo doon def li, ci borom kër gi, ba ci mairie, ndax ñoom yàgg nañ fi, mënoon nañoo jógee fii bu yàgg. En fait immeuble bi depuis 9 heures ñi ngi fi, maire ñi ngi toog fii. Mën na jékki-jékki beneen jéyee amaat, te boobaa dafay gën a nekk problème, te boobaa ñi nga xam ne ñooy nekk di liggéey dañuy gën a amal beneen charge, ndax ñi ngi seet kenn koo xam ne ba léegi mënuñ fexe ba gis ko.
Ci victime yooyu ñu ñëwaat ci exactement, parce que sànq deux ñoo nekkoon coincé et bilan bi naka la toll, maanaam li nga xam ne moo nekk ci biir?
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne boobaak léegi ñi ngi ut information ak jege itam ñi nga xam ne ñoo nekk def liggéey bu am solo bi, lañ ñu xamal daal moom mooy immeuble bi ñett nit ñoo ci nekkoon. Ñun ba ñuy ñëw fi la ñu fekk benn nit ki dañ koo rawale, ndax ci moment biñ ko génnee c'était tellement atroce, métti woon na trop ci moment biñ ko jëlee daal di ko yóbbu. Ñeneen ñi nag, bon, ñu ngi naan ñu ñaar ñi génn nañ wala génn ñu. Toute façon lu ci mën di am, ñun ñu ngi fi, duñu xaar kenn koo xam ne mi ngi këram di ñu jox information. Fii la ñuy toog xaar pour xam ndax yeneen ñaar yi génn nañu wala génnuñu. Lu ci mën di am, nañu bàyyi les autorités ñu def seen liggéey. Après peut-être ñoom dinañu ñëw ci les faits, wax ñu exactement mbir yi naka la demee ak lan moo tax mu am, ak itam ñi nga xam ne dañ cee ñàkk seen liggéey, ndax nag fii boo xoolee clinique bi ngi woon ci biir, banque bi ngi ci côté bi, y a aussi EDK, y a Katia, c'est-à-dire li wër fii moo bari te li fi daje moo bari. Moo tax li ñu ñaan rek mooy nguur bi ñu jël matukaay ci lii. Naam, gis nañu waa DSCOS, te ku gis DSCOS sa xel dafay dem ci raser. Ñoom tout le temps dañuy wax moom mooy fii bu fi kenn dëkkati, waaye nag bu fi kenn dëkkati, ça ne veut pas dire que bu fi nit ñi jaarati. Nii boo fi jaaree, bu fekkee da nga xool ci kaw, sa yaram dafay daw, ndax bâtiment bi ni mu mel c'est métti na. Ñi xam ne ñoo ci jot a am ay gaañu gaañu, ñi ci jot a ñàkk seeni matériel, ñu ngi leen di masaw bu baax te di comprendre maire yi tamit, xam ne li ñuy waxee mooy seen xol la ñuy waxee rek, ñu comprendre après que ça passe.